Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci kàddu yu gàtt yoo xam ne dina jëm ci Tabaski ak lan moo ko waral. Suñu maam Ibrahima alayhi salaam dafa jaamoo woon Yàlla 1000 gàtt ak 300 nag, waaye ak 100 giléem. Bi mu defee loolu ak rëy gi loolu rëy lépp, nit ñi di yéemu ci loolu ak malaayika yi, mu xamal leen ne lii ma jaamoo Yàlla man nekkul dara fi man. Yàlla bu fekkoon ne may na ma doom, danaa ko rendi jaamoo ko ko, ndax toll na ma foofu. Bi mu waxee loolu nag, mu nekk nisir boo xam ne taxaw na, waaye mu dem jamono dox tuuti mu fàtte loolu. Bi mu demee, tabaarakallaahu, daal di dem ci li nga xam ne nii mooy Baytul Maqdis. Bi mu demee foofu, mu daal di ñaan boroomam pour Yàlla may ko doom. Yàlla daal di nangu ñaanam ci loolu, te mooy fi mu ñaane Yàlla mooy: "Rabbi ab lii mina saalihin", nang ma may koo xam ne dafay bokk ci saalihina yi. Yàlla nangu na ñaan gi ci fa basarnaahu bi xulaamin xalim. Wërsëgal bégale nañ ko ci xale boo xam ne nii bu lewat la. Bi ko Yàlla maye doom, doom ji di dund, di dund, di dund ba am li nga xam ne nii mooy 7 at. Am na ñu wax loolu sabu si neen. Am na ñu wax ne ba mu amee 13 at, muy toll ak falama balaxa maa wa saaya, toll na ci mën a dimbale waajuram ci ay mbir. Ci loolu nag ci la yonent Yàlla Ibrahim tëddee di nelaw nag, ñu ne ko: "Awfi bi nadrika, matalal sa nisir gi nga nisiroon, matalal sa nisir gi nga nisiroon." Muy tolloog bisub juróom-ñetteel ci weeru Tabaski, nga xam ne nii bisub juróom-ñetteel boobu mu daal di ne xëy nag di def tafakkur ci mbir mi, ahuwa minallaahi am mina sheytaani. Moom ma ngay def tafakkur di xalaat ndax mbir mi ci Yàlla la jógee wala seytaane la. Ñu tuddee bis boobu yawma tarwiya. Ba mu ngoonee mu tëddaat nelaw yoonu ñaareel, mbir mi daal di ñëwaat. Bi mu xëyee nag ci la xamee ne lii mi ngi bàyyi ko ci buur bi subhaanahu wa taala. Taarrafa annahu min Allah. Xam na ne léegi mbir mi nekkatul seytaane, mais Yàlla moom moo wax loolu. Bis boobu nga xam ne nii ci la xam it ne ndigal li mi ngi bàyyi ko ci Yàlla, moom lañ tuddee yawmul arafa.